Yakhouba Keita, nekk conseiller technique au ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires. Parce que ñun yàgg nañu indi fi ay machines Diourbel. Boo xoolee, ADM indi woon na fi ñetti machines, ñu placé ko à des endroits très stratégiques. Ñu rappelé ne liggéey bi aussi liggéey boo xam ne fi lañ ko fekk la. Boo gisee machines yi ñi ngi daw, xëy na seen capacité yi ñuy daw ñoo àttanul ndox mi fi ne. Mais sapeur pompier dañ leen di jaajëfal, yàgg nañ fi si koñ bi, nit ñi xàmmee na leen fi, ñi ngi liggéey, mais moyens yi ñoo matewutoon. Léegi nag loolu la ministre bi gis, mu jàpp ne war na leen yokk doole, donc mu yokk moyens yi pour ñu mën a évacuer le plus rapidement possible ndox mi. Lii nag bu amee, mi ngi si ndimbalu ministre bi, moo ci def loxoom si projet programme yi nga xamante ne ñoo ngi koy liggéey. Fii koñ bi suñu koñ la, moom papaam fii la dëkk, mën naa ko wax, ñun fii la ñu dëkk, samay nijaay ñoo fi nekk, suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy yaay yi ñoo fi dëkkee. Dëkkin bi metti na trop ndax lii dafa yàgg, mais du ñu bëggoon ñun des solutions durables. Ku ne seetlu na ne ren bi ñu commencé ba léegi, fépp fu ñu jaar ndox mi day set wecc. Gis nañ ko léegi, yoonu hôpital amatul ndox, xëy na bu koy sonal. Yoonu Ngolomit bi, macha Allah, Kër Cheikh aussi, on a fait de gros efforts pour dindi fa ndox mi. Curé nañu aussi bassin yëpp yi fi nekkoon, bon, en tout cas lépp luy canalisation. Curé nañu aussi les trois grands bassins yi fi nekk. Kon loolu mooy liggéey bi. Donc lii dañ koy yokk rek ci dispositif bi nga xamante ne ñi ngi koy jàppale population Diourbel. Ministre bi xaarul, ndax xëy na mën nañ ne du ministère am, mais daf ci am wàll, moom mu nekk Diourbel waa kenn bëgg di dégg ne mbënn mi mi ngi fiy yàq. Te ren ku waxal Yàlla xam na ne vraiment liñ fi indi si alal, def ko si ay moyens lourds, wàññi na prégnance inondation yi. C'est vrai que nag daju xalangu dajul fépp, donc dañuy désolé wu di masawu coono ñi nga xamante ne ñoom la dal, mais di defal, di leen defal, di dalal seen xel ne dañu bëgg solution suñ ko fi amee rek mu nekk solution durable. Donc yéen a ngi dégg engins yi nii, ay matériel lourd la yoo xam ne ay engins lourds aussi ñoo koy porter. Donc nit ñi aussi nañ ñu comprendre que ñun bëgguñu di taf yëngal, indi benn machine mu def 2 fan ñett après mu paan. Dañu bëgg indi machine boo xamante ne tey mënoo ne dama jooy carburant, tant que courant mi ngi tàkk rek machine bi incha Allah day daw.
Machine bi dafa toog combien de temps?
Machine bi 400 mètres cube heure lay def. Mi ngi fi ba incha Allah fin décembre, mën nañ ko àppaat ba ndox mi jeex tàkk. Loolu mooy suñu objectif.
Man maay Mame Diarra Ndour, Madame Camara, entrepreneur Pastef Diourbel. Bon, maa ngi nuyu d'abord ñëpp ñi fi nekk, mes frères et mes sœurs, di nuyu aussi ministre bi moom mi digle lii. Wax dëgg Yàlla, situation bi dafa yàgg ci koñ bi, dañ ko décrier ba sonn, mais on a vu que mu ngi def ay actes, mu ngi def ay actes, mais ba léegi jotaguñu woon a egsi fii. Waaye tey gis ngeen matériel yi fi ñëw, wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko. Bu ñu sañoon nag liggéey bi gën a continuer comme ni ko Yankhoba waxee. Donc comme ñu ngi fi, on a les matériels jusqu'à décembre, donc foog naa dinañ ci def suñu kéemtulaay kàttan ba nga xam ne sama frère yi, man ci koñ bii fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Le ministre papaam presque mën nañ ne fii la nekk. Donc dinañ def suñu kéemtalaay kàttan incha Allah. Yéen man maa leen koy promettre, man seen doom. Voilà, donc ñun defuñu fi dara, promettre ñu fi lu ñu deful. Toujours on tient nos promesses. Loolu ñu ngi ko jëlee ci pros, ci kaw ba ci suuf. Toujours fépp fu ñu jaar, lu ñu promettre dinañ ko def. Te man comme doomi fii laa, loolu dinañ ci taxaw temm que ne lii incha Allah déwén dinañ nekk ci beneen étape bu dul bii incha Allah rabbi. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm.
Dañu ñëw appui, dañuy appuyer mairie bi fi ne pour mu liggéey dëkk bi, ndax xam nañ ne moyens yi matewul. Donc ñun on vient en tant que fils de Diourbel, le ministre Moussa Balla Fofana yónni ñu pour ñu indi machines yi ñëw teg ko ci loxo population bi. Mais Brigade nationale des sapeurs pompiers mooy diriger liggéey bi, mais liggéey bi yëpp nag monsieur le gouverneur moo ko teg ci loxo préfet. Kon loolu aussi faa ñu koy saluer. Léeg-léeg nag jafe-jafe am, mais du ñu bëggoon bu lii setee, ñun ñoo dëkk ci koñ bi, ñun ñoo koy setal, loolu duñ ci xaar kenn. Mais xam nga ci situation nekk ci biir ndox, faa nga génne ndox mi ba désencombre, ba dindi inondation bi, daal di jéem a xool nag après naka la ñuy defaraatee ravinement yi pour nit ñi aussi mën a am yoon, mën a jàll dem doxi seen soxla. Kon loolu moom dinañ ci jël ay moyens, parce que moyens ñi ngi fi, ñi ngi fekk SONAGED, ñi ngi fekk cadre de vie. Loolu moom dañ ciy taxaw, suñu liggéey la incha Allah. Suñu paree ñun koñ bi suñ fi waree def set setal, ministre bi day wàcc ci terrain bi comme ni mu ko daan defee, defee waat ko noonu rek, wàcc ci terrain bi ànd ak population bi setal dëkk bi. Loolu moom mission boo xamante ne mi ngi ciy bay waaram bu baax a baax.